Moom moo nekk bis bi nga xam ne les ASP ñoo ko organisé, mu nekk journée de reboisement nga xam ne ni waroon na bépp service ñoom ñu dikk marqué seen empreinte. Kon du ñu def lu dul remercier leen bu baax a baax, waaye ASP dañuy yóbbante, nee nañ ñu ngi leen di ñaan.
Salaam, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi fi teew ñëpp. Maa ngi tudd Teneng Diouf, je suis la coordonnatrice départementale de Gossas.
Man maa ngi tudd El Hadj Lamine Ndiaye, nekk chargé de mission à la présidence.
ASP initié mooy journée de reboisement. Reboisement mooy samp ay garab, te garab ñëpp xam na njëriñam ci àdduna. ASP bu ñu amee initiative boobu ni dañuy samp ay garab ci biir dëkk bi Gossas bi ñu nekk nii, loolu lu ñëpp war a rafetlu la. Ñun rafetlu nañ ko lool, di kontaan lool, surtout tey am nañu privilège boo xamante ni ñëw ngeen ba fii ci buntu mag mag Gossas samp.